Mu ni Cheikh Abdourahman, maa ngi lay dénk xadis bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni buur yi ñoo fi nekkal Yàlla, borom xam-xam ñoo fi nekkal Yàlla, nekkal fi yonante yi ci jaami Yàlla yi. Li fi ak jaxasoo wuñoo buur ya, suñu demee ba jaxasoo buur ya nag di leen dëggal seen nar yooya, di leen dimbali ci seen tooñ ya, su boobaa xam leen ni borom xam-xam yooyu war nañu yonant ya alayhim salaatu wasalaam. Su boobaa fahzaruhum, na ngeen leen wattandiku. Su boobaa borom xam-xam yooyu ngeen gis ñu jaxasoo buur di leen dëggalal seen nar ya, di leen dimbali seen tooñ ya, na ngeen leen wattandiku. Waxaale wax na al Awzaa'i, sëriñ ba ñu wax Awzaa'i yu, maa min shay'in amul dara abxadu lu gën a bañu ilallahi ci Yàlla min aadimin ci buur boo xam ne yazuur day ziyaara ji al umaraa, min aadimin ci borom xam-xam boo xam ne yazuur day ziyaara ji al umaraa buur ya. Nee na amul be lu gën a bañ, lu Yàlla gën a bañ loo xamee ne mooy buur boo xamee borom xam-xam boo xamee ni day ziyaara ji buur, maanaam borom xam-xam bu bari ay tànk kër buur. Xaala Muhammad Ibnu Muslimata, Muhammad Ibnu Muslimata wax na ni azubaabu ala alxasirati axsanu min xaarihin ala abwaabi haulaai. Nee na borom xam-xam bi wax Muhammad Ibnu Muslimata wax na ni azubaabu weñ ala alxasirati wu daal ci kawi tojal axsanu moo gën a rafet min xaarihin ci borom xam-xam ala abwaabi haulaai bu nekk ci buntu kër buur yi. Xam ngeen ni wax jooju sëñ bu mag bi waxoon na ko ca jamono ya nga xamee ni ñu ngi ko doon wax ngir mu ñëw ànd ak borom, ngir mu ànd ak buur ca ba muy wax xasi waaye kii bindam bu siiw booba, ma xaalam bu siiw booba, xaalu liyarkan. Waaw, nee nañ ma dalal ànd ak demal wéerul ci buur, mu ne man jomb naa wéeru ci kurut Yàlla. Waaye loola mu dénkaane woon, li ma waxoon barki démb ci la mu waxoon ci làmmiñ, waaye dénkaane li mu waxoon ci diggante xam-xam borom xam-xam ak buur, loolu itam mi ngi doog a ñëw. Lii Cheikh sëñ bu mag bi waxoon na ko Cheikh Abdourahman ni ko nanga ko moytu, ndax jamono dina ko indi, buur yi jeng lool, mën a tooñ lool, di not askan wi, waaye borom xam-xam yi dañuy taxaw ànd ak buur di dëgëral buur ca seen nar ya nekk, di ko wutal aw lay, waaye di ko jàppale ca seen tooñ yooye nga xamee ni moom la ñuy tooñ. Waaye loolu Muhammad Muslimata waxoon ni bu borom xam-xam bu nekk ci kër buntu kër buur mook weñ woon dal ci kaw yi tojal, weñ wu dal ci kaw yi tojal moo ko gën a rafet. Nee na xaala wax na Sufyaanu Sawri yu, borom xam-xam ba ñuy wax Sufyaanu Sawri yu, nee na wax na ne fii jahannama waadin laa yaskunuhu ila alxuraa zairuuna lil muluk. Waaw, nee na am na ca Sufyaanu Sawri yu nett la ni am na ci jahannama wenn xur woo xamee ni kenn du fa dëkkeelu dul borom xam-xam yi nga xamee ni ñooy ziyaara ji buur. Maanaam borom xam-xam boo xam ni fu mu toll ma ngay dem kër buur, borom xam-xam moom bu jaxasoo buur rek ak sellalam xam-xam tàmbali na koo ñàkk. Nee na waxaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam masdaada rajulun xurban min assultaan ila sdaada min Allahi bu'dan wala kasurat atbaahuhu illa kasura shayatinuhu wala kasura maaluhu illa kasura xiqaabuhu. Waaw, nee na sa sëñ bi wax ni Cheikh Abdourahman, maa ngi lay fàttali benn xadiisu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bu mag bi wax Cheikh Abdourahman ni ko maa ngi lay fàttali benn xadiisu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga ci bàyyi xel. Nee na ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni masdaada rajulun xurban, masdaada dolleeku rajulun benn waay xurban jige mina sultaan ci buur, ilasdaada lu dul day dori, lu dul day dolli buxdan ak sori minallaahi ci Yàlla. Nee na koo gis muy jige buur daal, noo gën a jigee buur gën a sori Yàlla. Nee na ko foo fekk kuy jige buur, nu mu gën a jigee buur di gën a sori Yàlla. Waaw, wala kasurat atbaahu ila kasurat shayatinuhu. Nee na sëriñ boo gis nu mu gën a jigee buur gën a sori Yàlla, waaye sëriñ boo gis itam nu mu gën a bare ay taalibe di gën a bare ay seytaane. Waaw, nee na wala kasurat atbaahu, sëriñ du bari ay taalibe illa kasurat shayatinuhu, lu dul day bari ay seytaane. Loolu nag boo xoolee ci jamono ji di nga gis ne li mu waxoon lu jamono indi la. Waaw, ñi nga xamante ni dañuy tuddoo sëriñ bi te fekk Yàlla xam na ni njàngalem sëriñ bi see benn xarafu sëriñ bi teguñ ci seen tànk. Waaw, bu ko defee kon ñooña nga xam dañuy tuddoo, dañ koy tuddoo, kenn mënu leen ci génne, ndax boo waxee ñu ne la def naa ni ñëpp di def bokk ci mbooloo mi, waaye nag la mbooloo ma santaane wala la sëriñ ba santaane, charte ya sëriñ ba santaane, dara defuñ ko ci, du suba, du ngoon, du guddi, du bëccëg. Waaw, bu ko defee ñooñu nag day mel ni li ñuy wax ci daara, daara boo koy door a sampu day mel ni ay wel yu bees, wel yu ñi dëkk ci àll bi xam nañ li wel.
Wel su beesee ay wel dong nga fay dëkk, waaye su demee ba màggat nag moom bu yàggee ba am 2 at 3 at, lépp luy dëkk ci pax boo demee di nga ko fa fekk. Waaw, lépp luy dëkk ci pax rek soo demee ko fekk, ndax lu raam ba egg fa rek su demee jàpp ne paxa ngi nii da ci daal dëkk. Moo tax kon tarixa itam buñ koy door a sanc ñu sellal rek ñoo ci daan nekk, ànd ak nit Yàlla yi ngir mu yóbbu leen ci Yàlla. Waaye nag dañuy dem ba ñenn ñi dañ koy wéeru, ñii di ko wute aw tur, ñii di ko wute alal, ñii di ko wute mbooloo, lu nekk ñu di ko wute. Moo tax mu ne balaa kasurat bariwul at baaxu, amul benn sëriñ boo xam day bari at baaxu ay toppam ay taalubeem, ilaa kasurat ndara bu day bari shayatinu ay seytaaneem. Waaw, ñenn ñi di waxal sëñ bi lu mu waxut, ñenn ñi di ko dëkkal fu mu dëkkut, lu ne ñu di ko def. Nee na loolu lépp nag booy boo nga xam ni njaboot gu baree ko waral, soo baree njaboot foog nga bari ay seytaane. Nee na wala kasru waaye bariwul maaluhu alalam ji illaa kasru lu day bari xixaabu ak mbugalam. Waaw, nee na soo gisee mu bari alal itam, nee na alal moom noo ko gën a baree booy boo xam ne sa mbugal noonu lay gën a mettee, ndax bu la dugalul sawara itam xisaab ëllëg bu ñuy réglé ku la ëpp alal moo lay gën a yàgg ca fa ñuy réglé. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni alal boo ko indee yowmal alal ji nga amoon yowmal xiyaam bala ngaa jéggi benn jéego dinañ la laaj dërëm bu ne foo ko jëlee ba dërëm par dërëm ba mu jeex. Soo bare dinañ laaj dërëm bu ne foo ko dugal dërëm par dërëm ba mu jeex. Kon ku la gën a bari le gën dafaa yàgg, ku la gën a néew le gën laa gaaw, gën la faa gaaw a jógee. Bu ko defee kon ñu tënk foofu bala moo gudd. Xam naa lim doon wax ci diggante borom xam-xam ak buur des na sax, waaye dars bi la ñu bañ mu gudd lool. Bu ko defee ñu tënk foofu ba dellu si waat rek incha allahu. Ñu ngi nuyuwaat mbokk yëpp di ziaraat ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon démb ñoo ngi taxawoon fi sëñ bi doon dénke Cheikh Abdourahman ci li nga xamee ni di wax ak moom ci li nga xamee ni mooy borom xam-xam ak moytu bu mu war a moytu kër buur, ndax yàq goo xamee ni buur mën na koo yàq borom xam-xam. Xale Alxuraan di wax ni innal muluka iza daxalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilatan. Waaw, buur moom ñaare bu duggee ci dëkk rek da koy yàq, day fekk ñi gënoon a tedd mu toroxal leen. Waaw, fekk borom xam-xam ñu nekkoon ay borom xam-xam mu fexe ba jënd leen yàq seen xam-xam. Loolu tax sëñ bi doon ko wattuloo Cheikh Abdourahman ba waxal ko ci xisa yu baree bari ak xadis yu baree bari ci yoo xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ak yoo xamee ni borom xam-xam yi wax nañ ko. Ñu ngi daaneele woon ci xadis boobu mu ko doon wax ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na masdaada rajulun xurban min as-sultaani ila sdaada min Allahi buxdan. Xamal ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni nit de du dolleeku jige buur, surtout ab sëriñ, lu mooy dafa dolleeku ak sori Yàlla. Waaw, nit moom lu mu gën a jigee buur di gën a sori Yàlla, rawatina nag ab sëriñ. Nee na ko sëriñ lu mu gën a jigee buur gën a sori Yàlla. Wala kasurat atbaahu ila kasurat shayatinuhu, sëriñ nu mu baree ñu ko, nu mu gën a baree ñu ko topp ba gën a bari ay njaxas ci biir taalubeem, waaw, ñoo xam ne ay shayatin la ñuy doon. Nee na wala kasura maaluhu, alal du bari itam ila kasura xiqaabu, lu dul ak mbugalam day bari ndax rek la ga mooy metti. Kon foofu lañ taxawoon démb, sëñ bi ni ko Cheikh Abdourahman maa ngi la ci dolli ni waxaale Ibnu Mas'ud radiallahu anhu. Nee na ko jële nañ ci Ibnu Mas'ud radiallahu anhu wax ni inna rajula naka waa yadxul dana dugg ala sultaani ci buur, wa maahu ànd ak moom diinahu diineem, waaye wa yaxru dina génn, wa ma maahu te di dee di ànd ak moom shay'un dara. Mu ni ko di nga gis nit wala borom xam-xam di dugg ci buur, ba muy dugg ma nga yóbbaale diine ju mat sëkk, waaye suy génn do génnaale dara ci diineem. Waaw, suy génn day génn set wecc ci diineem. Xiila lahu, ñu ne ko kayfa zalika, loolu naka la mën a nekke? Xaala mu ne leen ardaahu, da koy gërëm loo bi maa ci loo xam ne asqata day merloo allah Yàlla. Waaw, ñu ne ko loolu nu mën a nekke, moo ni mu ni day gërëm loo buur ci lu merloo Yàlla. Maanaam dafay dem di neexal buur, wax ko lu ko neex loo xamee ni lu merloo Yàlla lay doon, wala mu def fa jëfin woo xamee ni mën naa kontaan loo buur la ci jublu, fekk dina merloo Yàlla. Waaw, ndax buur ma dina ko dëggalal, mën na koo dëggalal loo xamee ni ay caaxaan la, wala mu nekk ci ak tooñ mu ànd ci ak moom, wala sax buur nekkoon ci ak jeng mu waroon ko wax dëgg, comme moom comme niñ ko waxoon ca kaw ni ñoo borom xam-xam yi ñoo fi nekkal Yàlla, nekk fi yonant yi. Kon borom xam-xam saa bu jàkkaarloo ak buur bu jeng war na koo def occasion wax ko ak dëgg, xamal ko li nga xamee ni moom la ñu nekk ci suufam di tooñ askan wi. Su fekkee ñu ngi leen di tooñ, su fekkee ñu ngi leen di néewal doole, mu wax ko ko lépp lu mu ko war a jubbanti mu jubbanti ko. Waaye su ko deful nag, ndax su boobaa dafa ragal buur mu mere ko, Su boobaa nag kon fàggu na ca merum Yàlla ngir gërëm loo buur. Moo tax mu ni bu borom xam-xam moom saa yu duggee ci buur, buy génn boo moytuwul rek du génnaale diineem. Waaw, ndax li ko waral mooy fexe ba kontaan loo buur, te soo ko defee yaa ngi merloo Yàlla. Mu ni nag kon falaw lam numsik anaanal xalami, falaw lam numsik bu ñu jàpputoon anaanal xalami googu xalima gi, maanaam laabu xalima gi, suñu téewul woon xalima gi, la atay naa kon ñu dikke fi hazal mawdi ci place bi bi ahadisin kasiratin ci hadis yu bari. Waaw, su ma téewul woon xalima gi yemale fii li ma lay dénk ci wàllu borom xam-xam buur, mënoon naa ci indi hadis yu bare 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 bari yuy wattuloo borom xam-xam di ko wattuloo buur. Walakin naka waaye nag yow mubtadi'un da ngay door a tàmbali, laa taxmilu doo mën a yanu asaxira lu diis fi hazal waxtu ci waxtu wi. Waaw, mu ne ko Cheikh Abdourahman, yow kuy doog a jóg nga, da ngay doog a tàmbali, kon lu diis boo mën a goo ko yanu ci waxtu wi nga nekk. Moo tax ma bëgg koo yemale fii. Walakin waaye nag ushdud na nga takk bi yadayka sa ñaari loxo bi haasal waraxaat ci këyit yi, maanaam mooy na nga téye ci sa ñaari loxo, na nga téye këyit yi ma la jox muy ndénkaan lii ma la jox. Waj'alha te nga def ko nasba aynayka mu samp ci sa ñaari bët, maanaam nga teg ci sa ñaari bët këyit yi ma la jox daal muy ndénkaan lii ma la wax, lu doy sëkk jàpp la, nang ci teg sa ñaari bët te di ko jëfandikoo, di ci bàyyi xel. Bis bu Yàlla demee ba nga doon kilifa, doon sëriñ, su boobaa na nga xam ni, na nga xam na ngay jëflanteeg buur, na nga xam taxawaay bi nga xamee ni moom nga war a am sa digganteeg buur. Kon moo tax ma yemale fii ndénkaan li, waaye mënoon ni ko, mu ni ko moo tax ma yemale fii ndénkaan li, waaye mënoon naa ci indi xadis yu baree bari yii ma la ci wax nii lenn la ci rek, waaye des na yeneen yu baree bari. Kon nag wafaxana allahu wa iyaaka li taxqiqi, Yàlla wafaxana Yàlla na dëppale nu allahu Yàlla wa iyaaka ak yow, maag yow yëpp. Mu ne ko man ak yow yëpp Yàlla nañ Yàlla defal tawfiix li taxqiq ba ñu mën a dëggal wéral li nga xamee ni moom laa la wax, dénk la ko nga man koo jëfee, ma man koo jëfee. Yàlla nañ ko Yàlla defal tawfiix. Bu ko defee ñun itam kon Yàlla ñu ci Yàlla defal tawfiix ba li nga xam moom la ci sëriñ bi dénkaane ñu man ko cee jëfee, li ci ñu man ko cee jëfee, Yàlla defal ñu tawfiix incha allahu taala. Bu ko defee kon ñu bëgg a tënk foofu rek, comme bu li dars bi ci topp, li ci toppaat mi nga ñëwaat ci ñaari loxo. Kon wax ji mu doon wax ci diggante li nga xam moo ajoon ci biir lekk lu lew ak moytu borom xam-xam war a moytu buur, kon foofu la jeexale woon. Wala léegi nag mu war a ñëw ci ñaari loxo. Kon ñu bëgg a tënk foofu ba dellusiwaat comme weer waa incha allahu, comme weer waa ngi dem. Ñoo ngi taxawoon ci fi sëñ bi doon waxeek Cheikh Abdourahman di ko waxal borom xam-xam nu mu war a moytoo buur, ba eggoon ci waxoon ko ni ko xam naa da ngay door a jóg, waaye nag li ma la jox, li ma la ci joxagun ci ay hadis doy na, wante mënoon naa ci indi lu ëpp lii, waaye nag li ma la ci jot a tënkal doy naa yóbballu. Bu ko defee kon foofu lañ taxawoon. Mu waxoon ko ni ko lii ma la jox nag xam naa ni mënu ko yanu lu diis, waaye nag doy na, kon nang ci téye sa ñaari loxo, waj'alha nasba aynayka wafaqana allahu wa iyyaka li tahqiqi, te nga teg ci sa ñaari bët di ko jëfandikoo, mooy maanaam foo toll di ko nafar. Yàlla nañu Yàlla boole dimbale ba nga mën a jëfe lii nga xam ne ni moom laa la dénk. Bu ko defee mu teg ci ni ko wa amal yadaani fala tamassa bihima ma la yaxilu laka massuhu min al ashyaa'i. Mu tegaat ko ci, mu tegal ko ci ni ko Cheikh Abdourahman maa ngi lay dénk ne la wa amal yadaani ndaal ñaari loxo, sa ñaari loxo moom fala tamassa bul ci laal bihima ci ñoom ñaar, bu ci laal mukk maa la yaxilu loo xam daganul laka ñeel masoo nga di ko laal min al ashyaa'i ci mbir yi, lu manti doon ci mbir yi sa ñaari loxo gi daal bu ci laal mukk loo xam ne daganul nga di ko laal. Kal ajnabiyat ni ki jàmbur bu jigéen, bul fekk koo xamee du sa koj armal te nekkul sa soxna ngay saafonteeg moom di ko jox loxo, loolu daganul, bul ko def. Aw maalal muslimi wala alali jullit nga di ko laal bi xayri isnihi ci lu dul ndigalam, alali jullit bu ci laal mukk sa loxo bi ci lu dul ndigalam. Wala taktub bihima maa la yajuzu nutqa bihi, sa ñaar loxo itam bu ci bind mukk loo xamee ni daganul nit di ko tudd ci aw làmmiñ, su boobaa loolu bu ko bind mukk sa loxo bi. Nee na ko kon sa ñaar loxo yi nanga ko sàmm, bu ci laal loo warta laal, bu ci laal alali jullit ci lu dul ndigalam, waaye bu ci bind itam loo xamee ni aw làmmiñ waru koo tudd. Mu ni ko wa amal aynaani, sa ñaari bët yi tamit fa xuddahuma na nga leen gëmmu ñoom ñaar, na nga sajj say xef an ma laa yaxilu laka walif lépp loo xamee ni daganul ci yow.
An nazaru ngay xool ilayhi jëm ci minal maxaarim ci yu xaraam yi, lépp loo xamee lu xaraam la, loo xam ne dagun nga di ko xool, nang ci gëmm sa ñaari bët, bul ko xool. Waaw, mu ne ko wahiya kasiratun, yu araam yi yu araama xool nag yu bari la, waaye dinaa la ci tuddal. Mu ne ko naa la ci tuddal leen. Min ha bokk na ca an nazaru lil mar'ati, xool jigéen, aw li sabiyin bi shahwatin, doonte sax dafa nekk xale boo xamee ne mënees na koo foytu, nga di ko xool ngir bànneexu bakkan, kooku itam nee na ko araam na. Wa minha bokk na ci araam yi an nazaru xool fi kitaabi rajuli ci téere waay bi xayri isnihi ci lu dul ndigalam. Nee na ko Cheikh Abdourahman bokk na ci araam xool ngay xool téere nit, maanaam li ñuy wax kàggug nit nga di ko xool te amoo ci ndigalam, xataa ci téléphone sax, ba ci téléphone yi léegi sax nga xam ni day am yuñ ciy denc, bul ko lu ñu di ko xool ci lu dul ndigalam. Faka annama yanzuru fi jamrati jahannama, nee na ki nga xamee ne mooy xool mbindum jàmbur te amu ci ndigalam, dafa mel ni ki mi ngi xool jël ba tamit teg ko ci xalu jahannama di ko xool. Te xam nga de xalu jahannama moom xool ko rek mën naa tuur ay bët. Nee na wa minha bokk na ci araam yooyu atatalluxu yurdu ala ma sutira, ci loo xamee ni nëbbeef na an ka ci yow. Waaw, loo xam dañ la koy nëbbu, dañ la ko doon nëbbu nga di ko yurndu, loolu itam nee na ko araam na. Min xaajatin ci aajo wa xayriha ak yeneen. Wa minha bokk na ci araam yooyu ijaalatu nazari, wëndeel ab xool fii maa ci la nga xam ne usina digaleef na laka ñeela fii duxuuli ci ak dugga min baytin ci néeg ba nax wi ak yu niroog yooyu, min xayri isnin ci lu dul ndigal. Waaw, xataa néeg sax boo duggee bañ jox, boo taxawee diisoo bañ jox la ndigal ci nga dugg, soo duggee nee na ko waroo def fu nekk nga sànni fa sa bët, ndax amaana am na luñ denc ci ab ruq loo xamee ne bëgguñoon nga gis ko. Kon nee na ko bul def boo duggee ci néeg fu nekk nga wëndeel fa sa bët di fa di xool. Nee na minha bokk na ci yu araam yooyu atatallu ala awratin, ngay yurndu di xool awra ila an yakuna zawjayni, lu dul ñaari way dencante. Nee na ko xool awray jaambur itam araam na, nga di ko yurndu di ko xool araam na, lu dul dafa nekk ñaari way dencante. Nee na su boobaa nag waxad xiila waxeef na ni bu dee ñaari way dencante sax, nee na waxad xiila waxeef na ni laa yembaxi yellu li ahadi annahu, ndaxte moom yuurisu day waral alama ak silmaxa. Waaw, nee na ko ñaari way dencante sax waruñoo xoolante awra, ndax loolu boroom xam-xam yi wax nañ ni day waral silmaxa. Wa yazhabu bil xayaa te day yóbbu kersa itam, day dindi kersa ci nit. Nee na rubama yara, ndax bari na boo gisee maa yakrahu loo xam da koy sib, fa yu addi mu jooxe ilal baxdaa i jëm ci mbañeel. Nee na ko awray jàmbur bul ko xool, ñaari way dencante sax nee na waruñoo xoolante awra, ndax loolu borom xam-xam wax nañ day waral selmaxa te day dindi kersa. Nee na ndax boo ko defee amaana gis loo xamee ni mën naa indi ak mbañeel ci seen diggante. Nee na wa minha an nazar rajul ila awrati nafsihi, bokk na ci aram yooyu nit sax di xool awray boppam li xayru daruratin ci lu dul lor. Waaw, lu dul nga xam da ngaa nekk ci xaajatul insaan, nga xam ne mënoo koo ñàkk xool, su boobaa moom dagan na, waaye nee na lu dul loolu sax doomu aadama war naa ormal boppam. Wa fi tahrimihi wa karahati, ndax dafa araam wala dañ koo sib nag, xawlaani, nee na am na ñaari wax, borom xam-xam yi wuute nañ ci, ñi ne nañ dafa xaraam, ñi ne déedéet dañ koo sib. Nee na waxiira waxeef na ni inna faaxiluhu kii def loolu yubtalaa def na ko nattoo bi zina ci njaalo ba nax wi ak yu nuroog yooyu, waxad juri ba te loolu natteef na ko fa saxa ñu fekk muy lu wér. Ki nga xam ne day xool awray boppam ci lu dul ngànt, nee na kooku Yàlla dina ko nattoo mu doon ab moykat, te loolu nee na borom xam-xam yi natt nañ ko, seet nañ ni ñu bari ñu koy def loolu la ñuy mujj Yàlla nattoo leen ko. Nee na ko min ha bokk na ci yu araam yooyu nasaru xool ilal jababirati ci ñi nga xamee ni ay buur yi nga xamee ni dañuy rëy rëylu. Waaw, nga di ko buur buy nit kuy rëy rëylu nga di ko xool bi ayni tanzimi ci bëtu màggal ko. Waaw, bi warida ak di kontaan bi axwaalin ci seeni mbir. Waaw, ñi nga xamee ne dañuy mbër mbërlu nga di leen xool di kontaan ci seeni mbir, nee na kooku itam araam na ci bëtu jullit mu di ko xool. Wa ittibaahuhum ak di leen tofal albasaru xool tanziman ngir màggal. Waaw, di leen tofal ab xool di leen seetaan ngir di leen màggal. Wa minha bokk na ci yu araam yi an nazar xool bi ayni ixtixaar ji bëtub xeebeel li ahadi ñeel kenn min al xalq ci mbindeef yi. Nee na ko Cheikh Abdourahman bokk na ci yu araam yi ngay xool nit bëtub xeebeel kenn koo xamee ni mbindeef la ci mbindeef Yàlla yi. Wa kayfa taxqiru naka ngay xeebe man koo xamee laa taqtaxu munoo dogu bi annaka ci naka yow xayrun yaa gën minhu ci moom. Waaw, nan ngay xeebe koo xamee ne mënoo dogu ci ne yow yaa ko gën. Kon araam na ci nit muy xool moroomu mbindeefam di ko xeeb.
Wa minha bokk na ci yu araam yooyu a nasaru xool fii ma ci loo xam laa yaxillu daganut kat buhu ak bindam. Waaw, lépp loo xamee ne daganul ab loxo di ko bind, comme nam ko waxe woon ba muy wax ca loxo ba ni ko lépp loo xamee ni làmmiñ waru koo tudd araam na nga di ko bind. Naka noonu lépp loo xamee ni ab loxo waru koo bind, loolu itam su loxo bu def bàkkaar bindee itam yow sa bët war nga nanga ko sàmm ba doo ko xool. Wala taxallumuhu, loo xamee ni kenn waru ko bind, kenn waru koo xamlu, loolu su boobaa xool ko araam na, li xas di zalika ngir jublu ci loolu. Nee na ko wa haza li kulluhu yëpp fii xayri nazaratil ula ci dudul xoolin bu njëkk ba. Waaw, xoolin bu njëkk ba wa xool bu fekkee nag sa bët da nga doon xool rek sa bët ni tàyyi dal ci dara nga daal di teggi, su boobaa kon xool boobu nga xam ne xool bu njëkk ba boobu amoo ci bàkkaar. Moo tax mu ne wa fi risalati, ñëw na ca risalatu Ibnu Abi Zaydin ni walaysa fi nazratil ula de di nekk ca xoolin bu njëkk ba bi xayri taxamudin ci dudul tey xarajun bàkkaar. Fekke xool ba nga xamee ne da ngaa xool nag sa bët ngay xool far mu dal ci lu araama xool, waaye nag tayoo ko nga daal di teggi sa bët sëgg, su boobaa nee na xool boobu amoo ci bàkkaar. Li ñu bañ kay mooy nga xool ba pare xool boo xam ne yaa ko tey nga war a teggi sa bët teggi woo nga continuer di xool, nee na xool boobu mooy jur bàkkaar. Moo tax mu ne xaale wax na taala aji kawe ji ne xol waxal, nee na alquran wax na ni yonent bi salaa sallam xul waxal yow sayyidina Muhammad lil muminina ñeel way gëm ñi ni yaxuddu nañuy sajji min absaarihim ci seeni gis, maanaam nañuy gëmmu seenub gis. Al aaya ba aaya ba jeex, te mooy yaxuddu min absaarihim waxul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna. Waaw, waxal jigéen ñi tamit ñuy gëmmu seenu damm seenu gis ñoom itam. Nee na wal aynu ndaxte bët sababul xayni mooy waral nit di jeng. Wa huwa moom xawsu iblis, nee na bët fettug iblis la, alasi fett goo xam ne isa daraba su diiree bi ci moom lam yuxte du moy. Nee na bët fettug iblis la goo xamee ne saa yu ci diiree du moy. Moo tax mu ne ko Cheikh Abdourahman xamal ni wa ma xafisa wattuwul ahadun kenn basaruhu ab gisam illa xafisa lu dul wattu na allahu Yàlla xalbuhu ab xolam. Xamal ni nit du wattu mukk ab gisam lu dul Yàlla wattul na ko ab xolam, ndax bët ak xol dañoo jokkoo. Image yi ngay gis, maanaam nataal yi ngay gis ci say bët day copié wu ci sab xol. Bu ko defee su boobaa nag soo sàmmul sab gis doo mën a sàmm sab xol. Moo tax saa yoo wattoo say bët rek ba nga xamee ni doo gis lu gisuwut, su boobaa Yàlla dalay wattul sab xol ba nga xamee ni du xalaat lu jubul. Mu ni ko ba amal uznaani, ñaari nopp nag, sa ñaari nopp itam fay jib dana war xifzuhuma nga wattu leen ñoom ñaar amma ci lépp loo xam ya samu da ngay bàkkaar bi simaa ci déglu ko. Waaw, lépp loo xam ni déglu ko day waral bàkkaar, nee na ko nang ci wattu say nopp ba bu ko déglu. Ka xiibatin ni ki jëw, wa ka xiibatin ni ki jëw, nee na ko fépp foo xamee ni barab bu ñuy jëwee la, na nga fexe ba bul fa jige di ci déglu. Nee na wa xaqiqatul xiibati dëgg-dëgg jëw nag buñ ko waxee zikruka axaaka mooy nga tudd sa mbokk bi maa fii ci loo xamee ni mi ngi ci moom, waaye nag yakrahu dafa sib, day sib an law sameo su ko déggoon. Waaw, mooy sa mbokk yaa ngi koy wax, yaa ngi wax ci moom loo xam la ngay wax mi ngi ci moom, waaye nag su ko déggoon du ko neex. Nee na loolu mooy dëgg-dëgg jëw. Nee na fil xadiis yi ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne anna al xiibata ashaddu min salaasina sunnatan fil islam. Nee na ko Cheikh Abdourahman xamal ni ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni jëw moo gën a tar 30 njaaro ci lislaam, maanaam jëw benn jëw moo ëpp bàkkaar 30 njaaro ci lislaam. Nee na fil qur'aani ñëw na ci alqur'aan zammuha ŋàññ ko wa tashbihuha ak nuurale ko bi akli laxmil mayitati ci lekk yàppu médd. Nee na ko moo tax alquran tudd na ko ŋàññ ko ŋàññ maanaam ñaawal ko bonal ko ba di ko nurale ki nga xamee ni day lekk li nga xamee ni mooy médd. Mun wa fi nasihatil battali jamixi kunta ñëw na ci téere boobu nga xam moom ne wax nasihatul battali jamixi kunta te Cheikh Seydil Muxtaar al Kuntiyu bind ko. Nee na radiallahu anhu wa ardaahu wa anna wa jaalana mimman tawallahu. Mu ne wa xaqiqatuha dëgg-dëgg jëw zikru rajuli mooy nga tudd waay axaahu, zikru rajul mooy wa ku tudd axaahu mbokkam bi maa ci loo xam yakraw day sib, da koy sib xalfahu ca ginnaawam, mi maa ca la xam ne huwa moom fii nekk na ci moom. Mooy nga tudd sa mbokk ci ginnaawam loo xam ne su ko déggee du ko neex, nga wax ci ginnaawam loo xam su ko déggee du ko neex. Nee na Cheikh Seydi Muxtaar Kunta wax na ca téeréem ba nga xam moom la tudd Nasihatul Batali Jami Kunta, nee na loolu mooy dëgg-dëgg jëw. Kon mooy li ko sëñ bi waxoon léegi. Nee na wa illa su fekkee la nga wax nag nekkul ci moom fa huwa buhtaanun, kon su boobaa danga koo sosal.
Su fekkee li nga wax nekkul ci moom, kon danga ko sosal. Nee na wa kazalika law zakarta daabatahu aw sawbahu aw daaruhu aw shay'an mimma yataallaqu bihi mimma yukrahu. Nee na naka noonu su fekkee da ngaa tudd daabaam, moo xam fasam la wala daaba ji muy war, xataa ba ci oto sax nga xam ne mooy daaba léegi, wala sawbuhu wala yéreem wala këram wala lenn loo xam dafa aju ci moom, nga tudd ko te tudd ga su ko déggee du ko neex, nee na su boobaa loolu day nekk jëw. Nee na wa minhu xawluhu sallallahu taala alayhi wa sallam li Aïchata, bokk na ci li ñëw ci xadis, mu ne ko bokk na ci li ñëw ci xadis, yonent bi salaam mas naa wax sittuna Aïcha ni ko xii i xii i xii i, waccul luujul, xii i luujul mooy waccul. La ñu ni loolu kañ la? Mu ne la maa xaalat ba mu waxee ni yaa rasulallah inna hazihi al mar'atu la tawilatu zayli. Nee na dafa am kenn ku romb woon mu toog ak yonente, mu ne ko kii de yërëm yi dafa gudd. Waaw, maanaam kii mbubbam mi dafa gudd, kii de mbubbam mi dafa ëpp, ci nañ koy waxee. Waaw, xoolal borom bu mu ëpp mi. Nee na yonente salaam ni ko waccul, luujul, jële sa loxo nga dugal ci gémmiñ. Fastaxaa at, mu daal di luuju, faxaa at, mu daal di waccu, mudxata laxmin, benn suuxu yàpp. Waaw, fa xaala, mu ne ko wallazi nafsi bi yadihi law mutti wa hiya fi batniki la daxalti naara wala uxni anka min Allahi shay'an. Mu ni ko wallahi maa ngi lay giñal ci nga xam ne sama loxo, sama bakkan ci loxoom la nekk, su walaw mutti, soo faatoon, wa hiya fi batniki, fekk suux yi nekk sa biir, la daxalti naar, kon nga dugg sawara, wala uxni anka min Allahi shay'an, te duma la mën a jariñ dara ci Yàlla, maanaam mënuma la faa défendre ba tax doo dugg sawara. Kon jëw ndekete lu rëy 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 la ci lislaam, lu garaaw a garaaw la ci lislaam. Xoolal ku toll ni Seydina Muhammad ak soxnaam Sayyidatuna Aïcha, lim wax rek nga xam ne ak ni nim ko oyofale woon, muy kii de mbubbam mi dafa gudd, mbiccam yi dafa gudd rek, mooy yéreem yi dafa ëpp. Loolu dong la wax. Yonent bi ni ko waccul, mu wàccu, gis lumbu deret génn ci moom, mu ni ko lii boo ko faatuwaale woon munuma laa ràmmu. Te mbokk yi, xool leen ñaar ci ñaar ñooñu, Seydina Muhammad ni mu toll ak Sayyidatuna Aïcha ni mu toll ci lislaam. Yonent bi ni ko lii mën na laa tax a dem sawara ba duma la mën a ràmmu. Kon keneen kum doonoon, xiyaas leen loolu, keneen kum doonoon lu ko ci war a mën a fekk. Bu ko defee kon darsu baa ngi bëgg a gudd, ñu taxawal ko foofu rek ba dellusiwaat incha allahu, doog a ñëwaat ci li nga xam ne moo ci topp. Ñuy nuyuwaat mbokk yëpp, di ziaraat ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Barki démb ci samedi ji ñoo ngi taxawoon ci fii sëñ bi doon waxe Cheikh Abdourahman Lo li nga xamee ni jëw mën na ko yóbbe doomu aadama, ba nettali ko ba baxal ko xadis bi nga xamee ni moom la Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxoon Aïcha kere ba nga xamee ni am na ku ko romb, mu ni ko kii de yërëm bi mbiccam yi dafa gudd, maanaam yërëm bi dafa ëpp, ni ko yërëm bi dafa ëpp, te fekk ndax ki mu ko wax déggu ko. Nee na mu wax yonent bi salaam wax Aïcha ni ko luujul, bi mu luujoo mu gis lumbu deret génn, mu ni ko lii soo ko faatuwaale woon munu ma laa tee dugg sawara, duma la jariñ dara ca kanam Yàlla. Te loolu kon dafa wax ni loolu mooy jëw. Loolu na la sëñ bi doon leeral. Kon foofu nga xam ni foofu lañ taxawoon, ñu fas yéene ñëw ci suñu darsu tey. Mu ni ko naka noonu waka namimatin, naka noonu la rambaaj xaraame. Ñi rambaaj mooy lan? Mu ni ko wahiya naqlul kalaami lil xayri ala jihatil ifsaadi. Nee na rambaaj mooy nga toxal ay wax, toxal waxi kii jëme ko ci keneen, te fekk li nga ci jublu ak yàq nga ci jublu. Dem ca kenn ni ko diw wax na la nangam ak nangam ak nangam, bu ko defee kooku jàppal ko mer wala mu jàppal ko ngànt, tax duñ tuddante wala suñ dajee mën a xuloo wala ñu mën a xeex. Nee na toxal ay wax jële ci kii yóbbu ci keneen ci anamuk yàq, loolu mooy rambaaj. Waxad xaala alayhi salaam, nee na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni laa yadxulul jannata xattaatun. Nee na laa yadxulu dugg aljannata àjjana xattaatun, yax ni lu mu ci namu ramaama namaaman mooy ab rambaaj, ay laa yadxuluha fi awwali saabixiin. Nee na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni rambaaj du dugg aljanna. Kon jullit bi war naa sàmm aw làmmiñam. Nee na ko Cheikh Abdourahman, na nga sàmm saw làmmiñ, yaak ñi mel ni yow ci bëgg lu baax, na ngeen sàmm seenu làmmiñ, luy nuru rambaaj bu leen ci dugg. Ndax rambaaj day, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kuy rambaaj du dugg aljanna. Suñ waxee ni kuy rambaaj dugg aljanna nag, mooy jullit moom Du sax sawara. Képp koo xamee ni gëm nga, wax nga laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, doo sax sawara. Waaye nag jullit yenn saa yi dina def ci kabair loo xamee ni dina ko yóbbu sawara, ñu raxas ko ci ay bàkkaaram foofa ba mu set, ñu door ko yóbbu aljanna. Moo tax mu ni ko ay lum ci namu laa yadxuluha fi awwali saabixiina, ca njaal benn way jiitu ña, maanaam ña nga xamee dañuy tëb rek dugg aljanna, ab rambaaj moom du ci bokk, faawu ñu jaarale ko sawara, raxas ko ci ay bàkkaaram ba mu set, ñu door ko yóbbu aljanna. Nee na ko naka noonu wa zuurin, ak ay neen. Nee na ko na sa làmmiñ wi na nga fexe ba bu ci wax ay neen. Wa fil xadis, ndax ñëw na ci xadis ni man shahida zuuran, képp koo xam ne seede nga ay neen, ullixa dañ koy aje, ullixa ajeef ko min lisaanihi ca làmmiñam yowmal xiyaamati bis penc ba. Nee na ñëw na ci xadis ni képp koo xam ne da ngaa seede loo xam ne ay neen la, su ëllëgee yowmal xiyaama suñu taxawee saw làmmiñ wi la ñuy xëcc, def xëcc ko ba mu gudd, ñu wékk la ca kaw ngay sa ndaam talu ba baa ñuy egsi ci yow pour àtte la. Kon seede ay neen lu mat a moytu la. Nee na ko kon loolu na nga ko moytu. Naka noonu wa kazibin, ak wax lu du dëgg. Nee na ko na nga moytu li nga xam ne mooy wax lu du dëgg, ndaxte wal kazibu fen min akbaril kabair, mi ngi bokk ci bàkkaar yi gën a rëy. Nee na sëñ bu mag bi ni Cheikh Abdourahman, maa ngi lay dénk wax lu du dëgg na nga ko moytu, ndax ci bàkkaar yi gën a mag la bokk. Nee na ko wa xaqiqatuhu, fen nag dëgg-dëgg mooy nutxuka nga wax bi ma laa tashhadu ci loo ma laa tashhaduhu ci loo xam ne seedewu ko aynaaka sa ñaari bët, walam tasmaxu te déggu ko usnaaka sa ñaari nopp, ngay seede loo xamee ni fekki woo ko, gisoo ko wala déggoo ko, aw lam tanxulhu an mawsuuxin bihi, wala toxale woo ko ci koo xam ni ku wóor la. Waaw, boo ko toxale ci koo xam koo dégg ay waxam rek daal di toxale ci moom. Ndaxte waxaale wax na Malikun imam Malik, iza kunta ndegam nekk nga mutakalliman di wax bi kulli ma samixta ci lépp loo dégg, fa anta yow kazaabun ab fenkat ngay doon. Nee na ko fen daal buñ ko waxee mooy nga wax loo xamee ni gisoo ko wala déggoo ko wala toxale woo ko ci ku wóor. Ndax imaam Malik da daan wax ni képp koo xam da ngay def loo dégg nettali ko, su boobaa yow dugg nga ci mboolam fenkat yi. Mu ne ko wal xaasilu anna kullu ma laa yajuusu nutqu bihi laa yajuusu simaahu. Nee na ko na nga sàmm sa ñaari nopp itam, na nga sàmm sa ñaari nopp bu ci déglu lu jaaduwut. Wal xaasilu aji am ji anna kulla ma naka lépp loo xam laa yajuusu daganu nutqu tudd bihi ci moom, loolu xam laa yajuusu dagan simaahu ak dégloom. Lépp loo xam daganu nit ki di ko wax, muy wax lu du dëgg wala jëw wala yu mel noonu, ki koy def su boobaa yow mi koy déglu itam xanaa nga xam ne loolu daganu nga di ko déglu. Nee na ko faqad xaala sallallahu alayhi wa sallam al mustamihu sharikul xaa'ili. Nee na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al mustamihu kiy déglu sharikul xaa'ili aji bokkaale la ci kiy wax, maanaam kiy déglu ak kiy wax ñoo bokk bàkkaar bi. Waxaala mu wax ne man tasamma hadisu xawmin bi xayri isnihim subba fi usnayhi l unuka yawma alxiyaamati. Nee na ko waxaala wax na ne man tasamma hadisu xawmin, képp koo xam yaa ngi déglu waxtaanu aw nit bi xayri isnihim ci su lu seen digal, ñoo xam ne dañuy wax nga di leen yëddu, maanaam nee na ko bul yëddu waxtaanu jàmbur, ndax ki nga xamee ni yaa ngi yëddu waxtaanu jàmbur ci nga xam ne amoo ci seen digal, nee na wax jooju ngay dégg bu ëllëgee beteex lañ koy soppi di ko sotti ci sa ñaari nopp yowmal xiyaam. Kon wax joo xamee ni waxuma la déglu bàkkaar, waaye waxi jàmbur sax joo xamee ni boolewuñ la ci, nee na ko bul ko yëddu. Kon ginnaaw bu sëñ bi dénkee Cheikh Abdourahman ci jikko yooyu nga xam ni wala cër yooyu nga xam ne moom la doomu aadama war a sàmm, muy biir ba, muy loxo ya, muy nopp ya, muy bët ya, muy pay ma ak làmmiñ wa, loolu lépp bi nga ko dénkee ba noppi ni ko yooyu yëpp na nga ko moytu, maa ngi la koy dénk yaak ñi mel ni yow ci bëgg lu baax. Mu ñëw nag léegi di ko waxal li nga xamee ni mooy jàngoroy xol, li nga xamee ni moo mën a saafara jàngoroy xol. Kon maanaam su fekkee da nga am jàngoroy xol nga bëgg a saafara sa jàngoroy xol, lan moo ciy pexe mi? Mu ne ko amma dawaul xulubi fa xamsatun, na nga xam ni saafaray xol juróom la. Ba ci jiitu mooy xiraatul qur'an bi tadabburin, na ngay jàng alquran te di ko settantal. Soo bëggee sa xol set mën a egg ci Yàlla, nee na ko na ngay jàng alquran te di ko settantal. Wa ixlaaul batni, na ngay setal sa biir, maanaam sa biir na ngay xiif. Waaw, sa biir bul ko di duy ba mu fees. Nee na ko Cheikh Abdourahman, su fekkee da ngaa bëgg am xol bu mucc, la Yàlla, xol bu set boo xamee ni leer Yàlla dina ci mën a wàcc, na nga sax ci jàng alquran te di ko settantal, waaye na ngay faral di xiifal sa biir. Wa xiyaamu layli, Na ngay taxaw guddi di naafila guddi, na ngay taxaw itam di naafila guddi. Wa tadarruxi inda sahari, na ngay toroxlu jamonoy fajar, maanaam fajar na ngay bari loo jóg fajar di toroxlu ci sa boroom, di jéggulu sa boroom. Wa mujalasatu saalihiina, na ngay toogaaleeg gaa yu baax yi. Nee na ko juróom yii daal soo ko dee def moom lépp luy sa jàngoroy xol, loo xamee ni ayib la ju nekkoon ci yow ci xol, moo xam rëy, moo xam bañeel, moo xam soxar, moo xam kiñaan, ak lépp loo xam ne day yàqal nit ki, nee na ko juróom yi moom soo ko taqoo sa xol dina set. Nee na juróom yi waxat jamaaha baadul xudama, waxat jamaa dajale nañ ko baadul xudama bi xawlihi. Nee na leen ci borom xam-xam yi dajale nañ ko daal di koy def ay bayit ni dawaa u xalbika xamsun inda xaswatihi fa dum alayha tafus bil xayri wa zafari xalaau batnin wa qur'aanu tudabbiruhu kaza tadarruhu lakin saata sahari kaza xiyaamuka junxa layli awsatahu wa an tujalisa ahlal xayri wal xabari. Nee na ko dawaa u xalbika saafara sa xol xamsun juróom la inda xaswatihi boo xamee ni sa xol dafa wow, fa dum na nga sax alayha ci moom juróom yi ma lex tafus da nga texe bil xayri ci aw yiw wa zafari ak ngañaay. Xalaa u batnin mooy setal sa biir te mooy xiif, wa quraanun ak alquran tudabbiruhu boo xam danga koy setantal, kaza naka noon tadarruxu toroxlu, laakin waaye nag saaxata sahari ca waxtu njël wa. Waaw, muy ñu Yàlla doon wax naan wal mustaxfirina bil ashaar, ña nga xamee ni Yàllaa ngi tagg gaa yi nga xam ni dañuy fajar la ñuy yeewu di jéggulu seen borom. Nee na kaza naka noonu xiyaamu ko sak taxaw junxal layli ca diggu guddi ga aw satuhu te mooy digg ba, wa antu jaalisa ngay toog ak ahlul xayri gaa yu baax ya wal xabari ak borom xibaar ya. Naka noonu moom la alquran di wax naan kaanu xalilan min alleyli ma yahjahuun wa bil ashaari hum yastaxfiruun wa fi amwalihim xaqun li saa'ili wal mahrum. Waaw, Yàlla ngi tàgg nit ñi nga xamee ni néew na guddi lu ñuy yandoor, waaye bu fajare itam dañuy jéggulu seen borom, waaye seen alal ji ñu am tamit dañ ciy dimbale seen mbokki jullit. Nee na ko fil manhaji xaala Ibrahim Ibnu Adham radiyallahu anhu saaxibu saaxabtu aksara rijalillahi taala fi jibaali Lubnaan. Nee na ko fil manhaj ñëw na ci téere ba ñuy wax manhaj. Nee na ko xaala Ibrahim Ibnu Adham, Ibrahim Ibnu Adham di góor Yàlla googu nga xam ni ku ñëpp xam la. Sëñ bi nee na Cheikh Abdourahman maa ngi lay wax ni la am na ca manhaj Cheikh Ibrahim Ibnu Adham waxoon na ni saaxabtu aksaru rijaalillahi, ànd naak lu ëpp ci góor Yàlla yi taala fii jibaali Lubnaan ca doji Lubnaan ya. Góor Yàlla yi nga xam ne dañ daan beru di sanc ay dëkk wala ñuy dem ba ca kaw xeer yi ñu di fa beru sax fa di fa jaamu Yàlla. Nee na ànd na maak ñoom ñu bari ci ñoom dem nekk seeni taalibe di leen tarbiyu, ñu may jàngal di ma wan yoonu Yàlla di ma teete. Ànd naa ci ñu bari ci ñoom, waaye fa kaanu yuusuuna nii ñu bari ci ñoom dañ ma daan dénk ni ma iza rajaxta ila abnaa dunya, soo delloo ci niti àddina yi faxishum na nga leen waar bi salaasan ci ñett. Nee na ne sëñ bu mag bi wax Cheikh Abdourahman ni ko Ibrahim Ibnu Adham de nettali na ni ànd naag ñu bari ci góor Yàlla yi ca montagne Lubnaan ya, waaye ñu ci bari suñ masa ànd ak ñoom bay tàqalikook ñoom dañ koy dénk ni ko soo delloo ca nit ña na nga leen waar ci ñett yii, na nga leen ko fàttali. Ñett yooyu laa la bëgg a fàttali, yooyu itam Cheikh Abdourahman mu doon loo xamee ni na nga ko bàyyi xel te jàpp ci yaak ñi mel ni yow ci bëgg lu baax. Nee na ko waxul lahum man yuksiral akla lam yajid lazzatal ibada. Soo demee na nga leen wax ni man yuksiral akla, képp kuy baril ak lekk, lam yajid du mën a am lazzatul ibada, bànneexu jaamu Yàlla. Waaw, koo xamee ne foo toll sa biir fees, li ñuy wax lazzatul ibada muy bànneexu jaamu Yàlla doo ko mën a am. Wa man yanim kasiran laa yajid fi umrihi barakatan. Képp koo xamee ne da ngaa baril ay nelaw la doo mën a am sa dund du am barke. Wa man yanam kasiran, kuy nelaw lu bari, laa yajid du am fi umrihi ci dundam barakatan barke. Wa man talaba rida nnaasi fala yanzuru ridallahi taala. Koo xamee ni itam ngërëmul nit ñi lay sàkku, kooku du mën a am ngërëmul Yàlla. Koo xamee ci lu neex nit ñi rek ngay dox, doo mën a am, doo mën a xool li neex Yàlla, ndax boo dee xool li neex nit ñi, li ëpp ci nit ñi lay dëppoog seen bànneexu bakkan, doo nekkul la nga xamee ni mooy dëppoog sharia wala mooy la nga xamee ni mooy dëppoo ak ndigalu Yàlla.
Nee na wa an Sahl rahimahullahu annahu xaal jimaahul xayri kulluhu fi haasihi alxisaali al arbaa wa biha saarat al abdaalu abdaalan. Nee na ko Cheikh Abdourahman, am na kilifa gu ñuy wax Sahl rahimahullahu, waxoon na ne jimaahul xayri kullihi, li dajale yiw yëpp, fi haasihi al xisaali al arbaa, mi ngi ci ñeenti jikko yi ma lay bëgg a wax. Comme ñett yi ma la waxoon léegi ni la ima Cheikh Ibrahim Ibnu Adham moom la wax ni moom la ko góor Yàlla yi daan dénk. Ñeenta ngi nii itam yoo xamee ni Sahl nee na moo dajale yiw yi. Kon maa ngi la koy wax, bëgg yow itam nga jàpp ci yaag ñi mel ni yow. Nee na ko ñeent yi ma lay bëgg a wax moo tax abdaal yépp mujj nekk ay abdaal. Abdaal nag buñ ko waxee ci maratibu awliya ci la bokk. Maratibul awliya dafa am lu ñuy wax xutbul fardul jaami, am na ñuy wax xutbul xawsu, am na ñuy wax abdaal, am na ñuy wax awtaad, am na ñuy wax nuxaba, am na ñuy wax nujaba. Waaw, yooyu ñu xam darajaatul awliya xam nañ li muy tekki ci buñ ko waxee ci daairatul ihaata. Nee na ñeent yooyu mooy lan? Mu ne ko waxi ixmaasul batni, mooy nga xiifal sa biir, wa sumti ak ngay noppi, wal ixtisaalu ak ngay beru anil xalqi ci mbindeef yi, wa sahari layli ak ngay foog guddi, maanaam ngay fanaanee xool. Nee na ko kon ñeenti jikko yii moom la wàllu Yàlla yi taqoo ba mujj ñu nekk di ay awliyaullahi, te mooy xiifal seen biir, te mooy taqoo noppi, te mooy beru, te mooy nangoo fanaanee xool. Bu ñu waxee fanaanee xool nag mooy fanaanee jaamu Yàlla. Waaw, comme ni mu waxoon léegi ci ginnaaw, taxaw ci guddi yi te buñ jëlee ngay toroxlu di jéggul sa borom. Nee na loolu ñeent yi daal moom la wali yu taqoo ba mujj ñu nekk ay awliya. Kon maa ngi la koy dénk yow itam nga fas yéene taqoo moom ndax nga mën a bokk ci gaay Yàlla yi. Bu ko defee kon muy ay ndénkaan yoo xamee ni ay jikko la wala ay jëf la yoo xamee ni nit ki nga xam day dund tasawuf war na ko fas yéene taxoo di ko jëfee, ndax mu su mën a egg fa gaay Yàlla yi egg, wala su eggul fa nit Yàlla yi egg itam dina mën a raw ay moroomam, wala bu rawut ay moroom itam ak maasam dina bokk ci ña nga xamee ni ñooy ña nga xamee ni ña ca gën. Kon ñu taxawlu foofu ba dellusiwaat, xam naa ñu bëgg a gudd, ñu taxawlu foofu ba dellusiwaat incha allahu. Bu ñëwee doog a ñëwaat ci li ci topp, ñu nuyuwaat mbokk yëpp di ziyaaraat ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ñoo ngi nekkoon ak yéen ci téere boobu nga xam ni moo di Fathul Mannaan fi jawaabi Cheikh Abdourahman, muy ndénkaan yu am solo yooyu nga xam ni moom la Cheikh Abdourahman bindoon sëñ bu mag bi doon sàkku ci moom ay ndénkaane yoo xam ne bu ko gisatul dina ci mën a teg tànkam di ko niite, mu doon làmp jamonoom. Mu ne kon dinaa la bindal am ndénkaane boo xamee ni ab tënk lay doon, xam naa sax du doon lu diis loo xam ne doo ko mën a yan, waaye nag leen lu ci ne dinaa la ci laalal loo xam ne dina mat sëkk wasila. Bis boo amatul sëriñ bu mat sëriñ nga jàpp ci moom, ndax xamoo ne jamono ngi ñëw joo xam ni gis sëriñ bu mat sëriñ dina jafe, waaye su boobaa boo jàppee ci Fathul Manaan bii di nga am li sëriñ doon jariñ ci tegtal la yoonu njub, di nga ko mën a am. Ci tarbiya la, ci tarxiya la. Kon ci téere bu am solo boobu ci lañ nekkoon. Ñoo ngi taxawoon barki démb ci àllarba ji fi sëñ bi doon waxeek Cheikh Abdourahman ba ni ko xamal ni koo xamee képp koo xamee day sàkku ngërëmul nit ñi, kooku du xool ngërëmul Yàlla, ndax su fekkee lu neex nit ñi rek ngay xool, dootoo xool lu neex, dootoo def lu neex Yàlla, ndax nit ñi moom li ëpp ci nit ñi seen bànneexu bakkan la ñuy topp. Mu waxoon ko ne itam mboolem jimaaxul xayri mooy li boole yiw yi lépp mi ngi tënku ci ñeenti jikko yi, te mooy bari looy xiif, xiifal sa biir, waaye di noppi, waaye di beru, waaye di fanaane jaamu Yàlla. Kon ñu ñëw tey ci li ci topp, mu ne ko i'lam ayyuhal muridu kaana allahu lana wa laka waliyan wa nasira. Mu ne ko i'lam, xamal, ayyuhal muridu, yow aji namma soobu ji, wala yow aji namm ji sa borom, yow mi nga xam yaa bëgg jubóog sa borom, yow ndongali, yow Cheikh Abdourahman, xamal kaana allahu, Yàlla na Yàlla nekk la naa ñeel wala ka te ñeel la, Yàlla na Yàlla nekk maag yow waliyan suñu kilifa, wa nasira nekk ñi dimbale. Nee na ko xamal yow mi nga xam ne yaa bëgg soobu ci yoonu Yàlla ak ñi mel ni yow, Yàlla nañu Yàlla boole nekk suñu kilifa, jàpp ci suñu loxo te duñu dimbale.
Mu ne ko xamal ne annal ibadata naka jaamu Yàlla chatraani ñaari wàll la. Xamal ne jaamu Yàlla ñaari wàll rekk la. Chatrul iktisaabi mooy wàll gi nga xamee ni da ngay fàggu, wa chatrul ijtinaabi ak wàll gi nga xam da ngay teet, te mooy da ngay bàyyi. Nee na ko kon diine xamal ne ñaari xaaj rekk la, comme nam ko waxee woon ca Munawwiru Sudur, mooy benn bi da ngay fàggu, benn bi da ngay bàyyi. Nee na fal iktisaabu fàggu nag buñ ko waxee fexlu taaxaati mooy da ngay jëf topp yi. Nee na ko fexe fàggu nag xamal ne bu ñu waxee fàggu mooy da ngay jëf topp yi ngir fàggu ci aw yiw. Wala ijtinaab buñ ko waxee nag te mu teet, al imtinaax mooy da ngay tere waxanil maxaasi ci mooy yi, mooy da ngay bàyyi lépp loo xam ni ak mooy Yàlla la, wa sayyiaati ak ay ñaawteef. Soo boolee ñaar yooyu nag wa huwa taqwa, mooy ragal Yàlla. Waaw, taqwa googu nga xam ni moom la ñuy wax naan moo jannatu lati wa'idal muttaquuna, aljanna jiñ dig ñu ragal Yàlla yi. Nee na ragal Yàlla moom boo ko xoolee ñaar yooyu rek la, mooy def ndigal yi, topp Yàlla yi, waaye bàyyi li nga xam ne mooy tere yi ak ñaawteef yi. Nee na nag wa anna chatral ijtinaabi, wa anna chatral ijtinaabi naka wàll gi nga xamee ne mooy teet te mooy bàyyi mooy yi ak yuñ tere yi. Ala kulli xaalin ci lu mën a am aslamu moo gën a mën a musale, wa aslahu moo gën a mën a yëwanal, wa afdalu moo gën, wa ashrafu moo gën a mën a teral lil abdi ñeel ab jaam min chatral iktisaabi ca wàlluk fàggu gi. Nee na ko xamal ni daal bàyyi ay tere comme nam ko waxoon ca Munawwiru Sudur moo gën a jafe nag ci nit ñi. Bàyyi tere moom moo gën a jafe ci nit ñi, waaye nee na bàyyi tere moo la gën a mën a musal, moo la gën a mën a defar, moo gën ci yow, moo la gën a mën a teral ci jaamu Yàlla. Walizalika loolu moo tax yastaxilu day soxla al mubtadi'una way tàmbali yi min ahlil ibadat ci jaamukati Yàlla yi, allazina ñi nga xam ne hum ñoom fi awwali darajatil ijtihaad ñu ngi ci tàmbalik darajay farlu. Ñoom dañuy ittewoo bi chatral iktisaabi ci wàll gi nga xamee ne mooy fàggu. Jullu himmatihim li ëpp ci seen itte an yasuumu mooy dañuy woor naxaarum seeni bëccëg, wa yaqumu ñuy taxaw laylahum seeni guddi, wa nahwi zalik ay yu mel noonu. Waaw, nee na ñi nga xamee ne ñuy door a jóg lañ di doog a sóobu ci jaamu Yàlla, ñooñu ci fàggu lañ gën a sawar. Ñi nga xam ne dañoo toll ci farlu, nee na ñoom ci fàggu lañ gën a sawar, woor bëccëg yi wala guddi yi ñuy fanaane naafila, wala ñuy zikar, wala ñuy jàng xasaayid, wala ñuy def yu mel noonu. Jëf yi nga xam ne jëf yu topp la, nee na lool ñuy doog a tàmbali ñoom ci lañ gën a sawar. Wa yastaxilu na soxla nag al muntahuuna way day taluñi ulul basair ñi di boroomi gis minal ibaadi ci jaamu bi chatr itinaabi ci wàllu teet. Innama xamal ne himmatuhum seen itte an yaxfazu mooy ñu wattu xulubahum seeni xol anil mayli ci jeng ila xayrillaahi jëm ci dul Yàlla, wa butunahum wattu seeni biir xanil fuduli ci ay neen lekk loo xam ni daganul, wa alsinatum seeni làmmiñ anil laxu ci am po, wa ahyunum seeni bët wattu seeni bët xanil nasra ci xool ila ma la yaxnim ci lun amulul njariñ. Nee na ko bàyyi tere nag moo gën a am solo ci nit ki, moo gën a am solo ci nit ki. Nee na moo tax ñi nga xamee ni ñoom boroomi gis-gis lañ, mooy ñi nga xamee ni màndi nañ ci jaamu Yàlla. Nee na ñoom li ñuy gën a ittewoo mooy fexe bàyyi tere yi, wattu seen xol ba du jeng jëm ci lu Yàlla, wattu seen moytu xool lu naqar Yàlla, moytoo lekk lu lewul, moytoo wax ay caaxaan, moytoo xool lu amul njariñ. Nee na ñooñu moom lool la ñuy xënte woo, loolu la ñuy gën a ittewoo, loolu la ñuy gën a ittewoo. Loolu nag moo gën a jafe ci doomu aadama muy bàyyi tere, comme na mu koy waxoon ca Munawwir Sudur, lakinnamal awwalu asqalu la daa man amanu taja tas walazimu tajalluda. Waaw, bu li mu waxoon ne diine ñaari xaaj la, benn bi mooy bàyyi tere, bàyyi bi benn bi mooy jëf ay topp, waaye nag bàyyi tere moo gën a jafe ci nit ñi. Mu ni ko kon yaa ayyuhal muridu, yow taalibe bi, yow aji yow mi nam soobu ci yoonu njub, ahbib na nga sopp li kulli muminin ñeel bépp julit maa tuhibbu li nga sopp, li nga bëggal li nafsika ñeel sa bopp, na nga bëggal bépp julit li nga bëggal sa bopp. Soo ko defee tadxulul jannati nga tàbbi aljanna bila xisaabin ci lu dul xisaab. Wa akrimi dayfa na ngay teral sa gan, wa in kaana doonte nekk na faasixan di ab kàccoor. Nee na ko yow mi nga xamee ni ye Cheikh Abdourahman, yow mi nam soobu yoonu njub di sàkku ku la ci teg ci aw yoon, maa ngi lay xamal ni la lu gën a am solo ci jullit mooy lépp loo bëggal sa bopp na nga ko bëggal sa mbokkum jullit. Soo ko defee di nga tàbbi aljanna. Waaye soo amee gan itam na nga ko teral, doonte gan gi ab kàccoor la na nga ko teral, ndax teraanga teral gan dafa bokk ci imaan. Waaw, yonent sala sa wax na ci benn xadis ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu. Koo xam ni gëm nga Yàlla, gëm bis penc, Na nga teral sa gan. Nee na ko itam wad'u li walidayka, wad'u li walidayka ba'da kulli faridatin, wad'u na ngay ñaan li walidayka ñeel sa ñaari waajur, ba'da kulli faridatin, ginnaaw gépp julli farata na nga ñaanal sa ñaari waajur. Waaw, gépp julli farata na nga ñaanal sa ñaari waajur. Kon sëñ bu mag bi dénkoon na Cheikh Abdourahman ne ko ñaari waajur saa yoo demee ba gisatoo leen, saa yoo jullee julli farata na nga leen ñaanal. Bokk na ci li gën a am solo nag ci ñaan goo xam nañ ko defal ñaari waajur, mooy ginnaaw julli farata gu nekk nga defal leen fidaau, te mooy nga jàng fatiha ak salaatu ala nabi, ñetti astaghfirullah, soo paree nga teg ci bismillahi rahmani rahim 114, mu tolloog li mu saare alquran yi, nga yéene leen ko fidaau, nga defal leen ko. Waaw, kon loolu lu am solo loo xamee ni baax na ci ñaanuk ñaari waajur, bariwul te man nga saa yoo jullee nga defal ko sa ñaari waajur. Waaw, fatiha, def salaatu ala nabi, def astaghfirullah ñetti yoon, soo pare def bismillahi rahmani rahim 114, muy limu saar alquran yi, nga daal di leen ko yéene. Waaye sëñ bi tegal ko ci ne wala taxsud ahadan min al muminina, wala taxsud bul añaane ahadan kenn min al muminina ci jullit ñi, fa inal xasuuda naka aji iñaan laa yasuudu du nekk mukk ab sang. Bul iñaane kenn xéewal gu ko Yàlla defal, ndaxte ko iñaan moom du nekk mukk ab sang. Nee na ko wa in zalamaka ahadun min annaasi, su fekkee kenn ci nit ñi tooñ na la, fa'fu anhu, na nga ko jéggal, wala tantasir, bul fayu. Waaw, na nga fexe ba mën a jéggale. Waaw, mën a jéggale. Xusil afwa waamur bil urfi wa a'rid anil jaahilina, daf bokk ci makaarimul axlaaq, mën a jéggale, mën a jéggale. Waaw, ku la tooñ nga jéggal ko bañ a fayu. Moo tax mu ne ko in zalamaka, bu la tooñee ahadun kenn min annaasi, fa'fu anhu, na nga ko jéggal, wala tantasir, waaye bul fayu. Wala tadu alayhi, te bu ko ñaan Yàlla tamit, bul fayu, bul ko ñaan Yàlla. Waaw, na nga ko jéggal ci xol bu sedd, bañ koo ñaan Yàlla. Mu ni ko yaa ayyuhal muridu, yow taalibe, yow aji namm egg ci boroomam, wala yow aji namm ngërëmul boroomam, kullu man kaana, képp koo xam nekk na fawqaka ci sa kaw, fa akrim, na nga ko teral. Képp ku la féete kaw nanga ko teral. Wa bajjilhu, na nga ko màggal. Wa kullu man kaana dunaka, képp ku nekk ci sa suuf, farhamhu, na nga ko yërëm. Waaw, soo nekkee kilifa, soo nekkee njaboot, képp ku la féete kaw nanga ko wekk, nanga ko màggal, nanga ko teral. Waaye soo nekkee kilifa itam, ñi la féete suuf, na nga leen di yërëm. Waltaf bi, na nga ko ñeewante. Ku la féete suuf na nga ko yërëm, na nga ko ñeewante. Wa kullu man kaana misluka, képp koo xam dafa nekk sa maas nag, fafxal, na nga def lahu ñeel ko misla ma tafal di nafsika, comme ni nga def sa bopp. Waaw, képp koo xam da ngaa maase ak moom, na nga ko def ni nga def sa bopp, nga jàppe ko ni nga jàppe sa bopp. Kon muy jikko yu am solo yoo xamee ni mooy ki nga xamee ni yaa ko féete kaw nga yërëm, ki nga xam moo la féete kaw nga teral ko te màggal ko, ki nga xam ne yaa ko féete kaw nga yërëm ko te ñeewante ko, ki nga xamee ni yéen a maase, yéen a tolloo, moo xam tolloo ci ay at wala ngeen tolloo ci daraja, wala ngeen tolloo ci daraja fu ngeen di liggéeye, wala ngeen toll nekk maas, su boobaa nga def ko ni nga def sa bopp. Mu ne ko haza axirul wasiyati, lii daal mooy mujjug ndénkaane li. Fa in istaamalta biha, su fekkee jëfandikoo nga ko nii ma la ko waxee, fa ñu tàmbaleen ba fii ñu jeexal, ne ko su fekkee jëfandikoo nga ko, tan ju di nga mucc fi daaray ni ci ñaari kër yi, mooy di nga mucc àddina ak alaxira, wa tanal, te di nga am jamiha ma tatlubu, mboolem li ngay sàkku ci àddina nga ko am fi dunya, ci àddina, wal axirati ak alaxira. Soo ko jëfandikoo nii ma la ko waxee daal, lépp looy sàkku ci àddina ak di nga mucc àddina ak alaxira, te lépp loo xam ne yaa ngi ko sàkku ci àddina ak alaxira di nga ko am. Kon razaqana allahu wa iyyaka xusnul xaatimati, amin bi jaahil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu ne ko kon razaqana allahu, Yàlla nañu Yàlla wërsëgal, wa iyyaka ak yow, Yàlla nañu Yàlla boole defal maag yow xusnul xaatimati, mujj gu rafet. Waaw, muy lu jar di ñaan. Waaw, mujj gu rafet lu jar di ñaan la. Kon loolu sëñ bi tëjee ndénkaane yi, te mooy ni ko Yàlla nañu Yàlla defal mujj gu rafet. Kon ñun itam Yàlla nañu Yàlla dugal ci ñaanam googa, maak yéen ñi nga xamee ne ñoo àndoon di man di nafar téere bi. Yàlla nañu Yàlla boole defal ñun ñëpp, waa daara jëpp, ñu defal ñu mujj gu rafet, te def ko mboolem jullit ñi, bi jaahil Mustafa, ci daraja yi Sayyidina Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon loolu mooy li nga xam ne moo nekkoon téere bi di Fathul Manaan fi jawaabi Cheikh Abdourahman. Ñu àndoon ko yéen depuis ca koor ga ba léegi. Kon léegi wasiya bi foofu la jeexee.
Ne ko haza axirul wasiyati fa in istaxmalta biha tanju fi daarayni wa tanal jamia ma tadu fi dunya wal axirati. Razaqana allahu wa iyyaka husnul xaatimati, amin bi jaahil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon téere baa ngi noonu, yàlla nañ ci Yàlla defal dégg ak topp. Ñuy nuyuwaat sëriñ bi bu baax a baax te di ko ziar. Ñuy nuyuwaat sëriñ bu baax a baax te di ko ziar, nuyu mbokk yëpp di leen ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.